Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mi ñuy tuumal ak lii xëru ko jalgati ca Conseil économique, social ak environnemental weddi na ko ba mu set wecc. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Premier ministre Sénégal ba woon, njiital Conseil économique, social ak environnemental ba woon, ab communiqué la génnee ngir da ca dàq tuuma yi. Li ñu naan ab sàmm bu bëggee rey ab xajam da koy jiiñ ràmmul, loolee moo fi nekk. Waaye li ñu koy waxal ay sosi kese la, dara du ci dëgg. Ab deram la ñu bëgg a gàkkal ak di seet nu ñu mën a suulee waxi rapport Cour des comptes yi. Mimi Touré ne bu dee dañoo bëgg lu leer rek, nañu càmbar doxalinu mbooleem ñi mës a jiite Conseil économique, social ak environnemental, doore ko ci Aminata Tall mi ko njëkk jiite ba ci Idrissa Seck mi ko jiite jamono ji. Ci communiqué ba Le Quotidien nee nañu Mimi Touré dem na ca ba cay fàttali keroog ba ñu wooloo Macky Sall ca police bu Plateau ci xaalisub Taïwan bu ñu ne woon da koo ngembal. Réew mi Quotidien bind ci xët bu njëkk ne Mimi weddi na, weddi na ba tëdd ca naaj wa li ñu koy waxal, boole kook samañ ay dëggam yu weex xàtt ñi ko koy waxal. Source ne ko boole ceeki di sàkku ab audition publique bu ñuy boole Aminata Tall ak Idrissa Seck. Ci la Sénégal mu dolli ci ne bëgg ko xoqatal ak bëgg ko xupp moo tax ñu bëgg ko sulil waxi détournement, waaye moom ginnaaw bandang. L'Observateur nañu bukki bi màttoon Idrissa Seck, màttoon fi Khalifa Sall, mi ngi yeeru Mimi Touré. Inspection générale d'État gi ñu ne moo ko épinglé. Yéenekaay bii di L'Observateur, instrument de guerre contre les ex-alliés noonu la ko tuddee ci xëtamu njëkk, maanaam jumtuwaay wees di jëfandikoo ngir di ko xeexe ñi àndatul ak yow. Alioune Ndiaye di journaliste, doon it kuy càmbar ak gëstu politique gu réew mi, mi ngi ciy joxe xalaatam. Xalaat beneen bu nekk ci yéenekaay bi moo di bopp Mamadou Diop Decroix. Li mu gis ci rapport yi corps de contrôle yi moo di ngànnaay lu ñuy jëfandikoo ngir ay combat politique. Source mi defub gëstu ci ñi ñuy jëfandikoo fonds sociaux yi ca Conseil économique, social ak environnemental, mi ngi ñuy wax ne dara ca leerul, ndax bu xew amee, moo xam xewu bànneex la wala xewu naqar, délégation ba fa Conseil économique, social ak environnemental di yabal, bu ñuy dem, xaalis bi ñuy yóbbul ko xewle ca loxoy secrétaire général ba ca la ñu koy teg. Ku dul secrétaire général ba ak daaf ba, amul keneen ku la mën a wax xaalis ba ñaata lay doon. Source nañu li mu jur nag moo di ba fi mu nekk ni mbindeef mënu laa wax li Conseil économique, social ak environnemental di génnee ci xaalis jëm ci wàllu ndimbal nan la toll. Fi ñu toll nii, diggante Alioune Ndoye, ministre environnement, maire Dakar Plateau, ak kii di Barthélémy Dias, diggante ba neexatul. Journal L'Info nañu ab leetar bu tàng jër la Alioune Ndoye bind di ca ñaawlu ak a ŋàññi ni ñu tëralee budget bi maire bu Ndakaaru. Nee na li ëpp ci xaalis bu maire bu Ndakaaru bi, maire ab Ndakaaru di Barthélémy Dias moo cay gis boppam, waaye du askanu Ndakaaru. Ne Barthélémy Dias dafay noose xaalis bu maire bu Ndakaaru, ne am na genn wàllu milliard, mu di 500 millions yu mu fas yéene génne ca budget ba ngir ay tukkeem. Ñu ne déet na, waaye mu ne nañu génne lu toll ci 1 milliard 586 millions ngir ay fête, ay réception, ay frais hôtel ak location auto. Alioune Ndoye na ca lettre ba budget maire bu Ndakaaru bi toll ci 59 milliards, bi ci Barthélémy Dias génnee li mu war a noose, moo ki ñooñam 31% rek la ñu ci génnee ngir investissement. Alioune Ndoye ne am na it yeneen 5 milliards yu teg 622 millions yu Barthélémy Dias ne dañu koy génnee ngir extension ak entretien éclairage public bi, di lampi mbedd yi. Alioune Ndoye ne li ci doy waar moo di marché boobee, entreprise ba ñu ko jox 19 at ci ren, at mu nekk même entreprise bi la ñuy jox marché bi. Nee na leen it na ngeen góorgóorlu ba 800 millions yi ngeen ne da ngeen koy génne ngir jàppale ko waa Ndakaaru yi seen loxo jotul seen ginnaaw, na ngeen fexe ba xaalis bi dem ci ñi ko yellool. La si ne kay bind ne maire Dakar Plateau di Alioune Ndoye mi ngi tucc tuccee Barthélémy Dias. Anki dina kay xamal ñu ne budget mairie bu Ndakaaru bi toll ci 60 milliards yu manqué 200 millions, 59 milliards 800 millions, ubbi nag fantasiro ci diggante Barthélémy Dias ak Alioune Ndoye. Ousmane Sonko ko gàngooram ci mbeddi Ndakaaru yi. Sud Quotidien nañu ginnaaw waa société civile gi wàccoon ca Place de la Nation, defoon fa rassemblement bu ñu doon sàkkoo ñu lijjanti li ci rapport Cour des comptes bi, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu ñoom it dañuy dajaloo ji ca Place de la Nation ajjuma ji di ñëw. La ñu fay xeex, yéenekaay bi nee nañu moo di troisième candidature bu Macky Sall bi ak it mal gouvernance gi ñu ne moo am ci réew mi ak ñi ñu téye ci kaso yi te ñu jàppe leen ay détenus politiques. Walf Quotidien nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi démb la ñu ko xamle bi seen conférence des leaders doon jano ak taskatu xabaar yi. Nee nañu ajjuma 6 fan ci weeru janvier danañu defub rassemblement ca Place de la Nation, ku mu neex ak ku mu naqari. Ousmane Sonko mi ko wax, journal Le Mandat xëy na di ñu wax ay waxam. Coowal Sweet Beauté la, mu di massage am baak Adji Sarr, ci la journal bi xëy dellu si ba samp cab laaj. Laaj bi mooy maître Dior Diagne mi tudd ci coow li lu ko ci ubbil yéenekaay bi. Affaire bi, journal bi nee nañu bari na ay lëj-lëj ak lu ci lënt xelu askan wi, ndax bari na ay kilifa yuñ ciy tudd, ñu ci mel ne maître Pape Sow ak maître Dior Diagne, ba avocat Ousmane Sonko yi sax doon sàkku ci yoon mu woolu leen. Le Mandat nañu dem nañu ci it bay tuumal kii di maître Dior Diagne ne moo hébergé woon Adji Sarr, maanaam moo ko dëkkaloon ci lu mat 15 fan ci jamono ji mu porté woon plainte Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu loolu wax la joj Adji Sarr weddi na ko, ndax nee na xamul maître Dior Diagne ci aadama, xamu ko ci awa. Ñi ñuy wax ci dossier bi muy Adji Sarr, di Ndeye Khady Ndiaye, di Sidi Ahmed Mbaye ba ci docteur Gaye, maître Dior Diagne mësu cee gis kenn.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf. Xibaar la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, bataaxal bi Aliou Ndoye, conseil ci mairie bu Ndakaaru, yónnee maire bi ci boppam, monsieur le maire Barthélémy Dias, di ko xamal ñàkk àndam ci budget bi nu woote, anam yi nu ko defee ak jalgati yamu ci gis, rawatina ci article 253 bi woote ay waxtaan ngir xool fan lañu mën a jëmale koppar yi, di kon débat d'orientation amu ca. Moo waral bataaxal boobee nga xamante ni bi ma ko yónnee monsieur le maire Barthélémy Dias, dafa ko daal di ubbi laaleel monsieur le préfet bu Ndakaaru. Xibaar yi bokk na ci Yewwi Askan Wi woote ndaje meneen ajjuma ëllëg gi lay doon, ndaje mu yaa ca place de la Nation, ngir ñaaw lu ñu ne lu jëm ci wàllu troisième mandat bu président Sall bu mun a am, ak it démocratie beeg tolluwaay li ñu gis nekk deltu ginnaaw da ci am, waaye di sàkku ñu ba ñi nu tëj ci kaso bi ca ñoom ñu jàppe leen ñu may ay otage politique, ci misaal waa PUR ak Papa Alé Niang. Xibaar yi bokkoon na ci it njàng meeg tolluwaay ak grève bi nga xamante ni G7 fas nañ ko yéene amal àjjuma ëllëg gi. Tey moom journée morte lañ koy décrété ndax paatu kenn ci ñoom, monsieur Bassirou Mbaye. Loolee di lu ñaawlu, mbootaayu parents d'élèves it tiisoo ko ñaawlu, waaye bu nu sañoon ñu ne affaire privée du mujj law ba ci daara yëpp ba gàllankoor njàng ak njàngale mi. Jàmm di sàkku ñaan ci ñëpp. Werante gi ñeel budget Ndakaaru, ville Ndakaaru, Alioune Ndoye di conseiller foofee nekkit ci wàllu weneen maire ab Dakar Plateau, moom dafa daal di yónnee bataaxal monsieur le maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias, di ko xamal ne nañu wotee budget bu mairie bi, jalgati da caa am, rawatina jëmee ci article 253 bi ne faaw ubbi ko kii waxtaan di débat d'orientation ci fa ñuy jëmale yooyu koppar laata dogal gi. Moo waral bataaxal gi tukkee ci moom Alioune Ndoye jëm ci Barthélémy Dias. Bataaxal bu mu ubbi laale lit préfet bu Ndakaaru. Ndaje ca Colobane, place de la Nation, ñi di waa Yewwi Askan Wi ak seeni njiit ñoo ko woote ëllëg ci àjjuma ji. Li ko waral mooy ñetteelu mandat bu mën a am ñu ne bu président Sall nu di wéy di xeex, ak it tolluwaay démocratie bi ci réew mi. Sàkku na nit ñoom Yewwi ñu bax ñi nu jàpp ci kaso bi, ci ñoom ñu gis ne lenn waralul njàpp gi lu may politique. Wàllu xibaar bokk na ci it njàng meeg tolluwaay Sénégal ak waa G7 yi fas yéene tey ji amal bëccëg goo xamante ni bëccëg gu nuy ñaawloo paatuk enseignant bii di Bassirou Mbaye la. Ajuma ëllëg it du nu jàngale. Loolee nag Union nationale parents d'élèves yi ak yu étudiants yi àndunu ca, dañoo gis ne mbiri privé warul tax ñu gàllankoor njàng mi ci Sénégal. Ci technique bi Abdou Thiam. Alioune Ndoye, maire ab Dakar Plateau, di conseil ci maire ab Dakar Ville, àndul ci budget bi nga xamante ni daal dinañ ko dogal ñeel mairie bu Ndakaaru. Dafa gis ne jalgati da caa am ci wàllu wote win wi, moo waral mu yëkkati xalimam yónnee bataaxal maire Ndakaaru Barthélémy Dias, jàpp ci ne daal article 220 253 bu code collectivité territoriale dañ ko jalgati, amul débat d'orientation, waral ñàkk àndam ci doxalin wu ni mel. Bataaxal bi muy Barthélémy Dias di préfet bu Ndakaaru yëpp jot nañu ca boobe bataaxal sax, dañu ci ond ak Boubacar Dieng.
Daanaka ab bataaxal la ñu mën koo tuddee li nga xam ne nag moo di demande d'explication nga xam ni moo di maire bu Dakar Plateau di Aliou Ndoye, sàkku rek Barthélémy Dias indi ay leeral si yenn mbir yoo xam ne dafa aajowoo ko budget maire bu Dakar. Aliou Ndoye nag jàpp ni budget bi, donte woote nañ ko, amul lenn loo xam ni jagleel nañ ko askanu Dakar. Fi mu ko teg moo di nag bile budget, boo xoolee si 100 boo jël, 31 ñu ngi ko jagleel ay investissement, wala sax 69 si 100 boo jël ñu jagleel ko li nga xam ni nag moo di fonctionnement boo xam ni Aliou Ndoye dafa jàpp ni ak yàq kese la, jubluwuñ ci leneen lu dul jagleel ko maire bu Dakar ak ñi nga xam ne nag ñoo di ñoñom. Aliou Ndoye leneen loo xam ni wax na ko si bile bataaxal moo di nag daanaka lu ëpp 7 milliards si bile budget ñu ngi ko jagleel ay dépenses yoo xam ni kenn xamul fu mu jëm. Lii nag dafa jàpp ni du yoon, ndaxte maire bu Dakar 80 si 100 boo jël si budget mu ngi koy jëlee si maire bi nga xam ne moo Dakar Plateau te moom mu diriger ko. Leen loo xam ni nemmeeku nañ ko si bile lettre moo di daal jagleel nañu lu tolloo ko 49 millions jëm si wàllum insertion si journaux yi, wala sax li nga xam ne moo di 500 millions ñu jagleel ko équipement atelier de garage yi. Lii nag doonay laaj yoo xam ne Aliou Ndoye samp na ko te di xaar Barthélémy Dias di maire bu Dakar indi si ay leeral.
Daal di door rek wàllu làmb, wax ci combat gu nar a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé 5 fan ci weeru février. Ba yóbboo ni daal combat googu du am. La ko waral nag moo di ki nga xamante moo di Ama Baldé, moom moo amee ab gaañu gaañu ba tax na fi mu toll nii date boobu nga xamante ne moom la ñu bëggoon amal googule combat daanaka du ko fekk mu daal di pare, ndax certificat médical bi nga xamante ne moom déposé na ko, maanaam 25 fan yi nga xamante ne daka nar a bër laata muy sóobuwaat ci mbir yi. Te nañ ko waxee, yëf yi dana gàtt lool. Loolu nag ki nga xamante ne moo ko daal di wax moo di son manager, ki nga xamante ni moom moo di Adama Bakhoum.
Bu loolu weesoo, Alaaji Assane, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat d'Afrique des nations bu ñu jagleel équipe nationale locale yi. Sénégal nag ma nga ca ñoom ci googule tournoi ñu nar kaa amal ci Algérie. 13 fan ci weer bi ñu daal di nekk si la ñu koy daal di door. Suñu gaynde yooyu la sax ñoom ni ki barki dem ba tey ña nga foofule ca Tunisie, ca Tabarka, ngir mën a waajal googule compétition. Laata nag ñu wutali Italie, fi nga xam moo di Algérie. Jàppale ni ci googule jongante Sénégal du équipe nationale bi rek moo koy daal di teewal, am na ñeneen yi nga xamante ni daal ña nga ca, moo di arbitre yi. Ñu ànd seeg Boubacar Dieng.
Liste bi ñu ngi siy gis lu tollook 19 arbitre de champ, 21 arbitre assistant ak 12 arbitre vidéo. Gannaaw équipe nationale locale bi dem si bile tournoi, Sénégal nag ay doomam nañ fa teew jëm si wàllum arbitrage bi. Ñett la ñuy doon ñoom nag, ñu ngi si ràññee ku si mel ni Daouda Gueye, Noah Bangoura ak Issa Sy. Ñett ñi le kenn bokk si ak sa moroom li nga war a def. Daouda Gueye moom dafay doon arbitre principal, nga xam ne nag moo di Noah Bangoura arbitre assistant, ñetteel bi nag di Issa Sy, moom arbitre lay doon ci assistance vidéo bi. Lu aajowoo ko Algérie nga xam ni mooy dalal bile compétition, seen arbitre gis nañ ci ku si mel ni Lotfi Bekwassa ak keneen ku si mel ni Abes Zehrouni ak Brahim El Hamaloui Sidi Ali ak keneen koo xam ne nag mu ngi jëm si wàllum VAR bi ñu koy wax Lahlu Ben Braham. Nekkul ni lii rek lañ si gis, ndaxte bile yoon nag jigéen ñi itam dañuy teew si bile compétition. Lii nag di firndeel politique bi nga xam ni CAF ñu ngi koy amale jëm si boole jigéen ñi si les compétitions. Ñetti jigéen ñoo si bokk bile yoon. Seen tur nag moo di Vincentia Amedon di doomu Togo ak arbitre yi nga xam ne nag ñoo di Karine Atezambong Fomo bu Cameroun ak Diane Chikotesha bu Zambie.
Boubacar Dieng, jërëjëf. Ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ci Europe ak championnat bu Angleterre di Premier League bi. Ñu ngi seen 19e journée, ni ki tey jii lañ ko fas yéene jeexal, di ab choc bu am solo diggante Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak Manchester City bu Erling Haaland, féete si ñaareel place bi ci classement bi. 8 poñ daal di dox ci diggam ak ñii di waa Arsenal, féete ci place bu njëkk bi. Jàppale nag match googu danañ ko daal di amal ni ki tey jii ci bu 20h jotee ci heure Ndakaaru. Ni ki démb, Crystal Palace moom dañ ko daal di làpp làpp yu métti sax, Tottenham moo ko daan 4 bal ci dara. Kii di Pape Matar Sarr nag moom jot naa dugg à la 65e minute de jeu, commencé kon bokk am temps de jeu foofule ci ndigalu Antonio Conte di seen entraîneur. Googule match nag démb, ka ca ràññee ko moo di Harry Kane, jot naa dugal ñaari but. Kii di Mingson moom jot itam dugal but gannaaw bu mu toogee ab diir bi nga xamante ni jot dugal but pour équipe bam boobu léegi moo di Arsenal. Southampton moom démb Nottingham Forest moo ko daal di fekk ci dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Leeds United dafa daal di match nul ak West Ham United, deux buts partout. 1-1 diggante Aston Villa ak ñii di waa Wolverhampton. Ci Italie ñoom ñu ngi seen 16e journée. Jàppale ni nag match yëpp dépp démb la ñu ko daan amal. Salernitana moom bu Boulaye Dia jot naa football, Milan AC ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1, daal di féete jamono gi si ñaareel place bi, topp ci digg ci gannaaw Napoli mi nga xamante ni moom itam démb Inter Milan moo ko daal di jox defetam bu njëkk ci gile championnat, 1-0 ci match bi nga xam ni ko doon amal foofule ca Milan. Cremonese moom Juventus de Turin moo ko daal di fekk ci dëkkam, daal di ko daan 1-0. Fiorentina ak Monza dañoo daal di match nul, un but partout. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane kii di njiitu ANPS, di Association nationale de la presse sportive, di Abdoulaye Thiam. Moom nag dafa daal di samp ndëndëm ngir daal di kon bokk doon président bu AIPS Afrique, di Association internationale de la presse sportive zone Afrique. Yëf yi nag danañ ko daal di amal fii nii ci Dakar, lii di assemblée générale bi lu yàggul dara. Moom nag Abdoulaye Thiam ma nga yëkkat ay kàddu wax lan moo waral kon bokk mu daal di samp ndëndëm. Ñu déglu ko ci micro wu Mame Diarra Sadio.
Man aw ma woon peut-être ambition personnellement ma ne damay bëgg nekk président AIPS par exemple, mu nekk sa objectif. Non, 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 dama demoon congrès Rome. Bi ma demee congrès Rome, sunu naataangoo yu bëri nga xam ne président AIPS bi fi nekk di doomu Nigéria di Obi Michel, moom moo décidé que du représenté waat parce que def na 10 at presque à la tête de l'AIPS. Donc ñu bëri nag soññ ma ci ne ma ñun gis nañ li ngeen di def Sénégal, est-ce que mun nga ñëw nga jéem a def li ngay def Sénégal, nga jéem ko yóbbu au niveau Afrique? Bi ma ñibbisee, dajale ak sunu comité exécutif, si la nit ñi décidé. Donc loolu moo tax nag man tamit ma décidé, d'autant plus que j'ai eu un accord de principe de mes pairs sénégalais, certains africains, pas seulement les francophones mais aussi les arabophones, les lusophones ak anglophones. Moo tax na ma décidé, ma ne ko damay dem pour relever ji défi boobu. Défi yooyu bëri nañu. Benn bi mooy d'abord formation, parce que xam suñu métier moom amul mokkal naa déjà, am naa agrégation, loolu amul. Suñu métier, c'est éternel recommencement, tout le temps da ngay continuer di gëstu, di xool. Donc loolu il faut que ñu xar suñu tànk tubéy, surtout nag y a beaucoup de jeunes. Mais deuxièmement aussi, il faut que ñu tàggat nit ñi ci làkk anglais, parce que loolu aussi bu ñu yem rek ci francophonie.
Bi. Troisième point bi nag mooy gis nañu chaque at, at bu nekk, gars yi dañuy xëccoo di naan doomu africain yi duñ leen jox seen wàccuwaay. Par exemple Ballon d'Or, Sadio Mané, gis nga tout le temps dañuy naan moom moo ko mérité, gagné wu ko. Samuel Eto'o Fils nekk na fi ba jóge fi, musu ko gagné. Didier Drogba nekk na fi ba nekk ba jóge fi, musu fi gagné. Man nag sama bët mooy que ne africains yi aussi nañu fexe mun nañu créer benn kuréel boo xam ne mun nañu valoriser davantage mooy suñu sportif. Ñu créer lenn loo xam ne dinañ wut ay sponsor, ñu organiser ko Ndakaaru, organiser ko Nouakchott, organiser ko Pretoria, organiser ko feneen ak feneen, ba nga xam ne daal suñu journée, suñu ay joueurs yëpp, suñu athlète, fu ñu munta nekk, dinañ xam ne kat ñii ñu ngi ñuy valoriser davantage. Moo gën ñuy toppee rek li France Football def ñu ne gonga, wala li l'équipe def ñu ne gonga. Ñun tamit nag, comme ñun ñëpp ay journalistes lañu, war nañu mun a defar benn affaire boo xam ne aussi ñu bàyyil ko sur les générations à venir.
Abdoulaye Thiam di njiitu Association nationale de la presse sportive fii nii ci Sénégal, fas yéene kon bokk samp na dem ngir daal di jiite AIPS zone Afrique. Ñoom nag seen congrès dañ ko daal di amal 23 jàpp 24 ci weeru février bi ñu dëgmal fii nii ci Ndakaaru.
Ñu koy ñaanal ndam ci boobu jongante.
Waaye yàlla na ko Yàlla defal ndam googu, Alaaji Asan.
Malal bu fi nekkoon ci sport bi dina tudd milliards yu bari yu Ronaldo yi ma dégg ci Arabie Saoudite démb. Jërëjëf si.
Bëri na de Ronaldo.
Salaire.